Képp koo xam ne tey yaa ngi fii wala daara ji jege la te nga yor njaboot gu toll ci jàng moom, na nga xam ne saw lay jeex na. Boo mënta jàngalal sa bopp sa njaboot, andil nañ la daara, andil la jàngalekat, kon andi fi sa doom ngir mu jàng, ñu yar ko yarub diine. Boo ëllëgee mu amal njariñ boppam, amal njariñ diine ji mu nekk, waaye amal njariñ réew mu nekk, bokk ci ñi nga xam dañuy defaraay duñu yàq. Waaye ku jaarul fu mel noonu rek, boo ëllëgee mën ngaa mel noonu rek. Te ku Yàlla dénk njaboot nga sàggan, seetaan leen, taxawoo leen bañ màgg, bokk ci yàqkat yi, bokk ci ñi yàq diine, ñi yàq jikko yi, bokk ci ñi rey faat bakkan yi ci lu dara. Xëy na moom ma ngay def njaaxum de, waaye yow mi ko seetaan ba mel noonu, boo liggéey da nga ko lay sa borom. Kon am na solo lool lu mel nii, rawatina njaboot gi def ko, ndax dafa lu luñ sëriñ bi wala diine lu gën yaral leen seenu njaboot, jàngal leen. Sëriñ bu sañoon ñi koy tuddoo ñëpp ñooy gën, te ngir ñu gën nag dañuy mel nañu war a mel. Loolu mooy tax ñu gën, te loolu nag daara loolu lay def, taxawu nit, jàppale ko ba mu mel ni mu war a mel, doon ab julit, nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin. Di ci ndokkeel soxna si ak mbooleem kilifa yi ko ànd ak moom ba mu am sotti nii, waaye di ñaan Yàlla it Yàlla def ci barke ba ndono liñ ndonoon, ndax ñuy tudd di tudd di tudd ñooñu rek, ndono xam-xam ak ndono alxuraan fuñ mas a nekk ci àdduna, loolu mooy seen liggéey. Loolu rek la ñu xame woon. Barab buñ mas a jaar di fa jàngale, di fa yare lañ nekk ci barab yi jaar ci histoire yëpp. Kon bu ñëwee ba sëriñ bi nga xam ne dafa nekk kiimaan ci kiimaan suñu borom, indi gën, Yàlla baaxee la nga bokk ci njabootam, boo ko taxawalee daara kon wàcc nga, boo ko taxawalee daara wàcc nga.
Di ndokkeel it soxna Bali ak soxna Maam Fati ci taxawaay yu am solo yii. Mel na ni li ma fekk ci soññee bi, ni ko Sëriñ Mbàkke Abdourahmane waxe léegi ci daara, wax ju mat sëkk la, ju matale la, ndax wax na solo si daara am, waaye rawatina ci dëkk bii ngir sëriñ bi nga xam ne moom léppam alxuraan la woon. Kon ku ko jàppale, ubbil ko daara ci dëkk bii, mooy nekk nga ci ak bëggam. Kon ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi daara ji, message bi ñoom ñoo ci jiitu ci njaboot yi leen Yàlla jox ñu toll ci war a xam lañ ca man lépp nañ ko ci indi, te lañ ca man lépp ñu di ko def. Bal ki nga xam ne amutoon njaboot sax wala ay njabootam nekk nañ ci barab, waaye xéewal gu toll nii agsi ci moom, loolu jaadu na mu yëg ko, ndax daara moom day def dañ na wolof danaan mbay ci sa wew tànk. Suñ ko waxee danañ tudd ña fa am njaboot, waaye képp kuy ab jullit rek foo fekk daara sa kër sa baraba boo xam ne loo man war nga ko caa def. Rawatina nag daara ja bu dee di askanoo ci ku bokk ci Serigne Touba, nga xam ne day mel ne loo ca def, def nga ko ci alxuraan war na, waaye day mel ne addiyee Serigne Touba la.
Ci bis bi nga xam ni bisu daara la te soxna taxawal ko, di ñaan nag soxna yu jigéen yépp ñu roy ci soxna si, ndax dëkk bi dëkku diine la, daara la itam. Dañ ko sanc ngir jàng ak jàngale, ngir yar. Kon nag bu ndaw jógee taxawal lu mel nii, ab soññee bu rëy la ci ay kemam. Xam naa dañuy sant soxna si nag bu baax a baax, ndax lii mu def lu rëy la, te am na ay kilifaam yu ko ci waroon jiitu te jiitu wuñ ko ci. Xam naa yaayam sax moo ko ci waroon jiitu, waaye moom ci wutub xaalis laa ko xam. Waaye nag bu doom defee nii, dafa roy soxna Moominatu. Soxna Moominatu doomi Sëriñ Tuubaa la, ku ne xamoon ko ci yitteem ju rëy ak taxawu taalibe yi. Kon nag soo ñëwee taxawal daara ji, yaa ngi def la soxna si daan def. Soxna moom mi dafa amoon yitte lool, tabe lool, baax lool, di liggéeykat. Kon nag bu dee samaam nga taxawal lii, dañu ci sant di la ci gërëm. Kon soxna si yow mi soo defee daara, soxna moom mi daa amoon yitte ba bu masaa ñëw ci Sëriñ Abdou Lahad day bind ba bind loxo bi ak tànk yi ngir yitte nit ñi.
Bu ñëwee di leen diw de war nañ koo dimbale, diw war nañ koo taxaw, diw war nañ koo def nangam nangam. Nga xam ne ñu bari dañ buñ masaa ñu jotul woon ci sëñ bi, ci moom la ñuy dem muy àggale seeni kàddu ci sëñ bi. Kon nag soo weesoo loolu, yow taxawal daara ci dëkkub Sëñ Tuubaa, def nga li nga war a def, def nga it lu mat a def. Kon ñu ngi ñaan ñëpp roy ko ci.
Li nga xam ne moom la soxna si naal fii mu jëm ci wàllu njàngale, jëmale ko it ci tuut tànk yu jigéen ñi, di loo xam ne loo am solo la lool. Njàng am solo ci wet yépp, waaye nag rawatina bu jëmee ci soxna yi ci boppam, ndax ku ne xam na ne soxna yi ñooy waajtaay wu njëkk wi ci bu doon ab tabax, fondement nit ci ñoom la ko Yàlla jaarale fondement bi. Jamono yu njëkk yi nga xam ne moom la gone di feeñ ci jamono, liy njëkk ci moom ci yu baree bari ci jamono yi muy nekk ak jigéen la. Booy jàng lu jëm ci xam-xamu tarbiya, dañuy amal solo lool maraaxil yi nga xam ne xale bi dana ko jaar ci wàllu nàmp, ci wàllu raam, ci wàllu dox, ba ci wàllu marxala tamyiz, ràññale, marxala taqlid, muy di roy. Jamono yooyu yëpp ñaare ci jigéen lay nekk. Moo tax daara yu mel nii nag, bu ñu ko barilee ci dëkk bi, incha Allah taala dana bari lool loo xam ne naqare woon nañu ci askan wi te dana mën a saafaraw. Kon maa ngi koy encouragé daara ji bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene nag ñun ñëpp nag ñu jàpp ci daara yu mel nii. Lañ ciy jàppee mooy loolu rek, ku ne ci ku ci am sa njaboot, jël ko jébbal daara ja, loo mën a jàppale daara ji nga jàppale ko daara ji. Léeg-léeg nga gis soxna su mel nii góorgóorlu, taxaw ay taxawaay, am yéene, ñu découragé la ko, ñu baal ma nag, waaye léeg-léeg ña ko gën a jege ci bokk ñoo ko découragé loo, ndax dañuy daal di jël ak seenu njaboot daal di ko cay jàll yóbbu yebal ko fa ba noppi duñ ci jëmati dara. Loolu léeg-léeg mu am, daal di jël say doom, daal di koy jël, sama rakk la, sama jarbaat la, sama nangama, daal di koy jël, daal di ko joxe. Ba ma fi doog a ubbi daara 98 internat, daa am kilifa goo xam ne dafa maa waxoon ci kanamu sama sëriñ, sëriñ Abdul Fatah ibn Cheikh Abdul Fadal hafizahullah wa raa, mu ne mu ñu waxtaan, mu laaj ma condition daara ji ba noppi ni muy demee, ma leeral ko ko. Boobu 12 500 la ñu doon fay. Mu ne man de diw laa fi bëgg a ki ma fi bëgg a indi, ñaari sama ñaari doom la, kenn ki sëñ Fallu sama maam laa ko tuddee, kenn ki diw laa ko tuddee, muy sama baay laa ko tuddee, muy diw. Ma bëggoon leen indi nag ginnaaw ci daara kër gi la nag, kon nooy def ak waa kër gi? Ma ne ko xanaa boo joxee lii ba noppi xool noo jàppale daara kër gi rek. Boo joxee lu mel nii ba noppi xool noo jàppale daara kër gi. Waaye yu mel nii loolu moo ci baax, maanaam fu ñu toll, ndax ubbi daara dafa metti, faaw ñu encouragé ko, faaw ñu jàppale ko ba mu taxaw. Loolu nag la ca jiitu moom mooy ku ci am njaboot gu toll ci jàng nga jox ko la war sa diggante moom nga def ko, lépp loo mën a dimbalee ci daara gi, rawat na ñaar yi nga xam ne daara moo la jël daara yi, muy diw ak ceeb, muy lu mënta ñàkk, loo ca mën a indi ci daara ji nga indi ko ci daara gi, ndax bokk na li jàppale daara. Ñoo ngi jéglu baax baax.
الرحمن علم القرآن، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi jàkkaarloo ak Actu 24 ak Benno FM ak UCAB FM di rajo Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, seen mbokkum taalibe Alaaji Cheikh Mbacke Mbub géewlu Xaadimu Rasul. Ma toog fii nag ci keppaaru sama sëriñ, sama xarit, di sama wolore, di soxna Bali Mbacke, moom soxna maam Faati, moom soxna mooy moom Cheikhul Khadim, waaye moom Serigne Mamor, moom Serigne Modou Xabaan, moom Serigne Mandoumbe. Mu nag tey nag mu def initiative bu am solo, muy doon ubbi daaray alxuraan, tudde ko maamam soxna Fat Sile Libaas. Tur bi nag ñëw naa ci léegi. Soxna Fat Sile Libaas mooy wajuru Serigne Cheikhou Bousso mi nga xam ne mook sëñ Mbacke Bousso ñoo bokk Serigne Bousso be ak soxna Jaara. Soxna Fat Sile Libaas mooy wajuru soxna Moominatu moom Cheikhuna Ahmadul Khadim. Soxna moomi mooy wajuru soxna maam Faati mii toog ak soxna Barakatu Bousso, yàlla na ko Yàlla doolu yërmaande ak njëgal. Soxna maam Faati mooy wajuru soxna Bali mii toog. Kon moom doonu na alxuraan Doon na xam-xam, ndax ñëpp xam nañ taxawaayu maamam soxna Fat Sylla ak soxna Moominatu waajuram ci alxuraan. Kon bi Yàlla dogalee sunu borom wan ko lii mu war cee liggéeyal Yàlla, mu am ci ndigalul ay kilifaam, muy Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne ci keppaaram la nekk di sàkku ngërëmal Yàlla, ak waajuram bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyeeg moom te yàggal ko fi, muy soxna Maam Faati. Ci la taxaw nag laxasaayu ba amal barab bi nga xam ne internat la boo xam ne nii ñu ngi ko jagleel soxna yi. Waxoon naa, leeraloon naa léegi ni soxna si wax na ne condition yi nga xam ne moom lañ ci adhéré mooy xale bi, xale bu jigéen bi dafay am li ko dalee 6 at gën gaa néew ba ci 8 at lu gën a bëri. Donc minimum 6 ans, maximum 8 ans pour mën a inscrire ci daara ji. Frais inscription yi mi ngi toll ci 80 000 francs, muy 10,000 ak 6. Mensualité yi muy weer wu dee ku mu ne ñu ngi fay 7000. Mu bëgg ko def nag enseignement de qualité, waaye yemu ca rek, xale yi nekk ci dans de très bonnes conditions, conditions ya nga xam ne nekk waaye nga xam ne moom la ñu nekk seen kër ndey ak seen kër baay, dara du leen manqué, du ñu yalwaani, du ñu tilim, du ñu saalañ, du ñu buun, du ñu namm ndawal, du ñu namm dara. Incha Allahu rabbi daañu leen yor yor bu am solo. Kon moo tax soxna si def ko ci loolu, ndax nag ku bëgg lu baax da ngay miser fu kawe. Te kii nga xam ne moom la tudde barab bi muy soxna Fat Sylla Libaas, ñëpp xam nañu liggéey bu mu liggéey ci daara, ñëpp xam ne mu taxawoo daara. Soxna Fat Sylla Libaas moomu ak soxna Jeng Sylla Libaas ak soxna Jeng Sylla Libaas, soxna Fat Sylla Libaas, ñooñu ñooy wayjuru Cheikh Saliou, ak soxna Fat Sylla mooy wayjuru Serigne Saliou, soxna Marème mooy wayjuru Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou, soxna Fat Sylla mooy wayjuru soxna moom it ak soxna Serigne Cheikh Bousso. Libaas ma pàtte ndu muy yëg maam Ndiaye sin ba càmmoñal ku mu daanu sumum la ak far gomaay bi, muy askanu Mbaakal wi nga xam ne ci la ñu bokk te Sëñ Tuubaa jëfandikoo ci wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo. Ni ñu leen tànn ci askan wu set wicc, wu taqoo ak alxuraan, wu bëgg alxuraan, di ay jàmbur ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xamuñu lu dul jaamu Yàlla. Kon moom mii foofu la soqeeku. Kon nag dañuy wax ne kéwal du tëb doom ji bët te nag aux âmes bien nées, comme disait Pierre Corneille, la valeur n'attend pas le nombre des années. Kon nit ki li mu nàmp rek lay tokkamtiku. Soxna Baali ëttub alxuraan ak diine ci la nokki, ci la soqi ko. Kon loolu rek lay mën a dundal. Kon mi ngi sant mboolem organes yi nga xam ne ñëwoon nañu couvrir événement bi. Yitteem daal ak yéeneem mooy ñaanug maamam Cheikhul Khadim mu bokk ci ñi koy nangul, muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Ñaan gi Serigne Touba ñaanoon ay sëtam doon ñu farlu ci diine te sax ci, waxoon ne wa hablana zurriyatan tuddimu alhamala sala xadimu. Waaye gàttanu ñaanug maamam ci dëkk bii nga xam ne daf ne woon maa ngi ñaan sunu borom mu def ko barabu xamkaay, barabu xelu, barabu xelli, barabu settantal ak barabu xam-xam. Waj al udaban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana tas wa tafhimi, ci fi nga xam ne mooy kër gu tedd gu nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal soxna si Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci barke, Yàlla na xale yëpp mokkal alxuraan, suñu borom musal ko ci gépp gàllankoor, te lépp li nga xam ne Yàlla defal na ko barke iqra bismi rabbika ba mu wàccee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu defal ko ci daara ji, defal ko ci mboolem daara yi ne ci dëkk bi, ci barke Maam Fatou Sylla Libaas, barke Cheikh Abdoul Ahad, barke Cheikh na Ahmadul Khadim, barke soxna moom yi. Nu ngi leen di sant di leen gërëm, ngeen àndoon ak seen mbokk taalibe Alaaji Cheikh Mbacke Mbuub, géwélu Xaadimal Mustafa. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana usal xitam rabbina wa salliyan ala nabi wa sallim wa xatibal kulli muslimi. Képp ku ci bëgg information nag mën ngaa woote ci, maa ngi doon leeral sànq numéro bi, 77 238 37 64, 77 238 37 64. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.